Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Waa groupe bi Al Ibadatu wal Xidma, bànqaas bi saytu weer wi, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di jiital ñu nuyoo bi ak siyaare bi Sëriñ Xaadim Diop ak Sëriñ Xabbaan Diop. Di jël nuyoo bi di ko teg seen loxo ngir ñu jot ñu ko ci mbooleem ku ne ci kër gi. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Dellusiwaat ak yéen ci jataay bi nga xamante ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen saa bu weeri tollee fii ci war a jeex incha allah. Ñu ñëw andi ci ay leeral ci wàllu xëytal wi ak ci wàllu séntu bi. Tey jii di àllarba 26 fan ci weeru shawwal, muy aw kori 1447, incha allahu taala, ñu war a jëm ci séntu weeru zil qa'da, muy diggu tabaski. Kon xam naa incha allah ñu ñëw ci lenn ci leeral ci doxinu weer wi. Xëy na dina mel lu naaje ndax waxtu gannaaw suba, gannaaw bu ñu julee suba pare ci lay fekk, waaye dina am 2,2% bu fekkee ne leer na ci yenn gox yi, te itam leeraay gi nga xam ne moo jiitu fenku jant bi jàpp ko, boobaa dees na ko mën a gis incha allah ci fajar gi. Bu ko defee ñëw ci bisub séentu bi muy gaaw incha allah samedi, ñuy séentu weer yi gannaaw bu jant bi sowee ci 19h25, weer wi dana fi nekk ba 20h41, 20h41. Kon daañ gis ne dana am diggante boo xam ne dana toll ci waxtu ak 10 minute ak 6. Ajo toppit mooy weer wi dina am leeraayu 2,6% ba kere muy bi jamono yi muy suux dana fekk mu am 2,8%. Kon mel na ne dina xaw a rëy ci gaaw bi. Kon daal incha allah am jàpp nañ ne bu soob Yàlla gaaw buñ ko séentoo daañ ko gis-gis bu leer incha allah. Bu ko defee ñu war a jàpp benn fanub dibéer. Kon mbokk yi, tey jii ci àllarba ji 26, kon suba incha allah mooy 27 ci alxamis ji doon war a doon xëytal wi, weer war a xëy suba incha allah. Weer nag dina feq ci 5h57. Kon dana mel na ne dina xaw a naaje ci yenn gox yi, rawatina gox yi féete ci penku bi. Dana fekk ñu julli suba ba noppi mu doog a feq 5h57, ndax mel na ne waxtu yi fan yi julli gi xaw na wàccaat. Kon 5h57 lay feq, waaye ñu bàyyi xel weer yi moom jant bi, kon waxtu bi war a fenk dina ci am solo, moom 6h55. Kon mel na ne diggante bi weer yi di feqe ak jant bi fi muy fenke dana am waxtu ak 2 minute. Weer yi nag dina am 2,2% ci leeraay. Kon mel na ne bu fekkee ne asamaan si leer na te penku bi xaw a set incha allah, waxtu 5h57 ku ko xool mi ngi ko mën a gis muy xëy incha allah. Donte tam mën naa am ci yenn gox itam ñu bañ koo gis, ndax xëy na dana naaje comme niñ ko waxee. Ba ci toppit mooy ku koy séentu incha allah na nga ko séentu ci boo taxawee jublu sow, muy séentu gaaw bi incha allah. Buñ koy séentu, ku koy séentu na nga taxaw jublu sow, waaye xool sa wetu bëj gànnaar, am sa wetu ndeyjoor ngay topp. Tey foofu lay génne incha allah. Ku ne xam na ne jamono yi weesu yu baree bari doon na génne ci jamono wetu Saalum gi, waaye fi ne nii mi ngi génne ci liñ naan nord ouest, mooy diggante sow ak gànnaar. Foofu nga koy xool incha allah.
Defee bu jant bi sowee ci 19h25, moom dana fi nekk ba 20h41 minutes, am 2,6% ci ab leeraay. Kon incha Allah buñ ko séentoo bu baax ba asamaan si leeree, am nañ yaakaar ne dana feeñ bu soobee Yàlla ci gaaw bi.